Kon ci gàttal, lii ay kii la rek, bu ci laaj amee mën nañoo tontu, bu ko waxtu yi mayee. Ma jox kon professeur Sëñ Sam mu defal leen conférence bi. Jërëjëf.
Ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi bokk, noo ngi leen di nuyu nuyu lislaam, di leen sant, di leen gërëm, di bég ci yéen, di leen ndokkeel, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen na xayran kasiran laa yantahi. Bëgg a jëriñu moo tax daje fi, ndax di fàttalente, di yeesalante. Alquran dafa ne: wa dakkir fa inna fa dakkir nafaati dikra, wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminina. Ñu ne xol day xomaag, day tilim. Bu xomaagee aajo nàmm ko, bu tilimee ñu war ko fóot, ndax xol mooy bérébu xoolu suñ boroom ci jaam ñi, tax ci la taqwa nekk, ragal Yàlla. Lan yanaala llaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Ñu ne suñ boroom ñetti néeg la am ci kaw dënd bi. Benn bu njëkk bi mooy baytullahi alxaraam. Li ci des béréb yi mel ni yi nu toog, nga xam dañ koo jagleel jaamu ko rek te leneen amu ca cër. Ñetteel bi mooy xol bu gëm. Xaddis bi ne: sama asamaan si xajuma ci, sama suuf si xajuma ci, waaye xaj naa ci xolub jullit bu ma gëm. Kon xol lu ama am solo la. Ñi fi suñu boroom indi ngir ñuy texeek bindeef yi yépp, xol rekk lañu féetewoo. Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu, suñu boroom daf ko am lu mu ko jagleel ci li am solo ci nit, mu di xol. Ndax ne li nga xam ne suñu boroom tabaraka wa taala xool na xol yépp, yër ko, mu gën cee sopp Muhammad rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, mu tànn ko def ko xaadimu rasulillah alayhi salaatu wasalaam. Daf ko may xol yi ñi texe ñépp, du jeex mukk, te lu ñëw gën a yéeme moroomam. Nuy waxtaan kon tey ci geneen wet goo xam ne rek gannaaw lu nu jëriñoo rek lanu bëgg, moo di sëriñ bi àggee ca dayo ba ba jéggi ko te kenn xamul fu mu yemi. Li ñuy soxla ci sëriñ lépp, muy fii ak ëllëg ak diggante bi di barsax, mu mën ca lu kenn mënul. Kon wàllam yépp mat, nun nag mënuñu koo fay, waaye nag bu nu amee ngor, lin mën lépp daanu ko def ngir sant ko, gannaaw bu nu sant Yàlla ak yonent bi. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba dafa day njiit ci ñi nga xam ne xefiinu bët bu nekk ak xippi mën nañ caa nemmiku seen xoli taalibe yépp. Bu ñu feesoon àdduna it, la ko dale ca penku ba ca sowwu. Xol boo xam ne ak cofee la ma nga ca, mbugal du ca dugg, merum Yàlla du dal ca bopp ba ko sax. Loolu xam ngeen ko ciy bindam: wajhu lazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suada tabyaddu. Te xam ngeen nit dana dund, juddu di jaamu Yàlla bu dund dund bu yàgg, dee dem ca safaan ba ngir ay mbir. Loolu lépp nag lu ko gën te muy sopp diw rekk, ku ko Yàlla yombalal, yombalal na la yiwu àddina ak wa alaxira. Waaye nu xam ne sëriñ bi bi mu ñëwee it, fekk diine ji ràpp, mu war koo beesal, fekk alxuraan tumuranke, mu war koo teral, yëkkati ko ba teg ko fa mu war a tegu, fekk awliyaaw yi mu fekk ñu mel ne liir yuy nàmp yoo xam ne gisatuñu seen ndey, mu war leen a nàmpal, duy leen ba ñu fees, yéege leen. Kenn ku nekkoon am nga sas xam ne bay ko rekk la war. Muy koo xam ne dafay kaamil, dañu ne alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi nuura wariihi.
Alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi nuura wariihi. Kaamil day am sañ-sañ boo xam ne bu ko neexoon mu ne suñu Borom tabaraka wa taala dugalal mbindeef yépp àjjana, mu dugal leen ca, dugalal mbindeef yépp safara, mu dugal leen ca, mboolem mbindeef yépp boole leen benn dikk ñu deewandoo, ñu def ko ba noppi, te loolu du tax mu wàññi dara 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 ca matal xaq sharia. Ñu seet kummalul awliya yi nga xam ne ñoo fi xeet xotti ngir moo xam ne dañ koo jëlee ci sunu Borom tabaraka wa taala, mu jaare ci Jibril, jaar ci Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu boole tërbiya ak tarqiya, mu dikk mujj leen, mottali leen ni sallallahu alayhi wa sallam mottalee yonent yi ci mujj leen. Mu dal di santaane nag kon ne képp ku ànd ak moom da nga war a nekk kaamil, ndax danga ko war a donn. Kon kaamil boobu nga xam ne moo di si Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, képp ku askanoo ci moom war ngaa am yoon, war ngaa am loo ko roy, te xotti na yoon woo xam ne boo ca jaaree da ngay nekk kaamil ca na mu yelle ci yow, da ngay nekk kaamil ca na mu yelle ci yow. Mu ne digal naa képp koo xam ne kii aju nga ci man nga jaamu Yàlla. Ñooñu it bu ñu jógee ci moom dellu tëralaat ñeneen ña de yeewee naa la nga wuti feneen foo ko mën a amee. Képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg, maanaam yoon wi ma jaar nga bëgg a jaar, na nga defaru te ànd ak man. Mbooloo mu bari gàddi ko dem jàngi, booba xamuñu lu dul jàng. Jàng baax na, waaye léeg-léeg nag mu am lu ko gën. Fekk na daana gàndeeru te du ko wate, daan topp àlluwa di defar, di defar ba mu jub, bu ko jox borom ne ko lii de lu màgg la. Doomi soxna ju jàng téere Yàlla bi ba wat, te moom warlu na bind téere yoo xam ne loolu lépp dana ca nekk, sampitaat itam ñu koy jàngale. Xam na ne, xam leen na ne jullit bi li ko Yàlla sant te mënu koo bañ a def, muy julli, woor, asaka, aj bu ko mënee tam war ko. Boo ko xasee ba xam rek, boole nañ la ci borom xam-xam yi, jox nañ la ci ngëneel yi nga xam ne borom xam-xam yi am nañ ko. Li ci des nag maanaam taxasus la ci gën a ci géeju ci yeneen xam-xam yi, waaye jullit bi moom war naa xam na muy jullee, na muy jàppe, xam ndox mi jàpp, xam na muy woore, xam charte yi, li koy yàq, liñ ci sib, lépp yomb na ku ko jàng xam ko. Te jàng moom du weesu mukk. Nit ne nit jullik tisbaar boo juumee ba sëlmal ci ñetti rakka na nga koy defare, yomb na. Jullik tàkkusaan boo amee ñaar rakka sëlmal wala nga dolli benn muy juróom, na ngay def, loolu yomb na. Ñu xamal la ko nga daldi am tuyaabay xam àtteb julli, booleeg boo juumatee mën koo defar. Ndax julli goo juum te defaraat ko ëppee na daraja julli gi nga juumul juróom-ñetti yoon, juróom-ñaari yoon. Xam le lislaam googu nga xam ne ci la sëriñ bi tàmbalee woon te bàyyiwu ko ba ni mu fi jóge. Bu ngeen amee bët te seet, da ngeen gis ne ba léegi mi ngi koy def. Ndax Cheikh Mourtada Mbàkke mii, ataalallahu umrahu wa nafaana bi, dafa ŋàbb tànkam ngir dundal lislaam, ngir feeñal lislaam, ngir xamle lislaam, ngir yeesal ko ci xoli jullit ñi rekk ko tax a jóg. Du toog këram, du toog feneen, noppaluwul, nekk ci liggéey boo xam ne mooy jihaar dëgg fii nu toll. Fii nu toll amul jenn jihaar ju toll na noonu, ndax yàqu-yàqu yi bari na te nit ñi sàggane nañu lislaam. Mu di ubbi daara yoo xam ne dañ fay jàngale, di teew ab teewaayam rek, nit ñi di ko xool, seeni xol di beesaat, mu di leen gën a jëñ ci lislaam. Kon fab na tànk yi nga xam ne sëñ bi jaaroon na ca, radiyallahu anhu. Murit yi nag bu seetee ne wala al ulama rabbaani yoon yi dañ ne yoon yi jëm ci Yàlla mu ngi bare ne nooyi bindee fii. Kon yoon yi jëm ci Yàlla bari na lool. Sallallahu alayhi wa sallam nee na liimaan 70 shu'ba, 70 caq la, ay car. Wa kama qaala alayhi salaatu wasalaam, bi ci gën a suufe mooy fekk ak dëkk wala doj wu nekk ci yoon wi mën a gaañ nit nga yëkkati ko randal. Bi ci gën a kawe mooy xalaat Yàlla ci sa biir xol dëgg dëgg ba yëg ko.
Wala jihaar, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci bokk ci 70 shu'ab yooyu la lépp luy dindi lor ci nit ñi. Yërmande kon ci la am njëriñ ci nit ñi, ndax ku yërëm suñu boroom yërëm la. Jullit bi na fexe am xolu yërmande, bu mu yéene kenn lu bon, bu mu fexeel kenn lu bon, na fexe ba wattu moroomam ci teew. Ku fàttaliku bis boobu, lépp luñ ne la dana waral jàmm, nga am jàmm ci bis boobu, danga ko def. Xol nag, ni may waxe woon ne day tilim, ñu war koo fóot. Xalaat bokk na ci ay póotam. Suñu borom dafa ne: allazina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard, rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak faqina azab annar. Gaa ñi nga xam ne dañuy xalaat seen boroom, màgg gi mu màgg, sañ-sañ bi mu am, kàttan gi mu amee, boole gi mu boole lépp loo xam ne lii sañ-sañ la wala kàttan la wala mën la, nga xam ne dara fàdduwul walis ko, te mu nekk bil mirsaadi, jaam bu nekk mu am fu mu lay nekk te da nga fa jaar, nga xam ne dana seet sa lépp, te bu yërmandeem dikkul dana doy waar. Nit ki nga xam ne ak dundam ci àdduna lu gàtt la, ndax dañuy romb rekk dem. Sallallahu alayhi wa sallam, bi nga ko ne ñi soppil la garab yi mu di jur, doj yi mu di wurus ak xaalis, mu ne lu ma koy doyee, maa ngi mel ci àdduna ne tukkikat bu waaxu ba ñaq, romb ker garab taxaw fa tuuti, ñaqam feri mu jàll, noonu laa mel ci àdduna. Noonu la ñu ci desit ñëpp mel ni. Kon nag lépp loo jëndee ëllëg da nga ko réccu, ndax daray àdduna jarul daray àllaaxira, daray àdduna jarul daray àllaaxira. Te nit ki bu ko wóoroon ne dana dund kat 100 at yi wala 90 at yi wala 80, bu jeexee mu dee, mu xam ne sax dana dund fii ba booba. Waaye yow yaa ngi xëy, xamuloo da nga fanaan, da nga gont, da nga yendoom déet, yaa ngi gont, xamuloo da nga fanaanam déet. Kon bokk na ci takku faggu fa nga jëm, te loo fa dawalul doo ko fa fekk. Doomu aadama yi bari na ci ñoo xam ne ci bàmmeel di ñeeg fande la ñuy dëkke ak mar. Doy na mbugal, rawatina bu ca yeneen xaq nekkee, te xaq yi kat am na ci yoo xam ne jaani ñàngoor lay doon di màtte, am na ci yoo xam ne jiit yu fette lay doon, am na ci yoo xam ne xali safara lay doon. Te xaq kat bu doomu aadama doon jihaar ànd ko bu yonent di xeex ak yéefar yi, jaay ba kanam Yàlla ba ñu rey ko, suñu borom dellu ko dundalaat, mu dellu di jihaar ba ñu rey ko ñetti yoon mu dekki, du jéggi siraat mukk te fayul bor. Bor boo amee nit te doog ko te baalu la ko. Moo tax dana rafet, dana doon xel nit ki muy def ñaari fu mu jullee, ñaanal jullit ñépp, ñaan itam ñaan goo xam ne daf koy jagleel ñi mu ameeli xaq, ndax bu ko defee ñoo ñee mu ameel ay xaq ñu mën a fayoo loolu. Bu fekkee ne li mu ñaan bari na ba ëpp ñi mu ameel xaq it, des wa day dellu si ci moom rek, kon nag perte newu ci. Waaye dara gënul metti yomal xiyaam nga taxaw ci kanamu balance yi, xusamaaw yi, maanaam ñi lay fayu taxaw, lu njëkkati kii ne ah man kat defoon na ma nangam wala ameel na ma nangam, ñu jox ko ba mu jeex takk, dese wa dara. Li nga amee, ñi nga ameel des jeexuñu, te doo leen mën a faye lu dul ñu fab ci seen bàkkaar lu toll ne la nga leen tooñoon rek teg la, dong nga leen di mën a faye. Suñu borom tabaraka wa taala nag bari yërmande, bari na yërmande lool. Yërmandeem it nag dañ koy sàkku, dañ koy sabablu, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaam da nga gis jaam boo xam ne dafa taxaw ci kanamu balance yi, ñu di peese yi jëfam, muy fay xusamaa yi, di leen fay, di leen fay ba jeexal. Benn waaye ñëw ne ko ah fay ma waay. Ah lu ma lay fayee, man de amatuma dara. Jaam ba ne suñu borom, kii de daf maa ameel nag nangam ak nangam, te wax naa ko mu ne fay du ma fay ndax jeexal na. Mu ne ko ah lu mu la ameel? Mu ne ko nangam nangam. Mu ne ko ah jeexal na, lu mu lay fayee? Ko ah xaw ma ko de, waaye xanaa dana ma fay de. Waaw, nu muy def nag? Suñu borom dal ne jaam boobuy fayu toogal, mu toog ci suuf. Mu ne ko téenal xool asamaan, mu téen xool, mu ne ko loo gis? Mu ne ko man de Li ma gis doy na waar, njënd yi ma gis day ñu tabaxe ko wurus ak zabarjad ak yaaquut ak marjaan, xaw ma ban yonent ko moom wala ban malaaka, waaye doy na waar. Mu ne ko kooku kenn moomagu ko, ku ko jënd rek ko moom. Mu ne ko ah, ana ki ku am njëgam? Mu ne ko yow mii. Mu ne ko man mii am naa njëgam. Waaw waaw. Ah, luy njëgam? Xanaa nga baal sa mbokk mii lim la ameel. Ah, bu ma ko baalee moom kër gi. Mu ne ko waaw waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax de. Mu ne ko kon baal naa ko. Mu ne ko jàppal ci loxoom ngeen ànd dem àjjana. Kooku yërmande suñu borom a fa àgg. Yërmande suñu borom àgg na ci jaam boo xam ne dafa nekk ci xéewal ga sappu ci miirub la araaf bu gàtt boobu nga xam ne yowmal qiyaam ca la ñuy tër dee jox yonent Yàlla Yaxya alayhi salaatu wasalaam paaka bu day ne xasab mu rendi ko. Sappu ci miir bu gàtt boobu seen benn waay xàmmewu ko sax, kooka moom xàmmee ko ne ko eey sa waay, yow de waay mas nga mar bis de romb suñu kër ma may la ndox nga naan. Mu settantal ko ne ah, wax nga dëgg de. Mu ne ko waaw, ndax mënuloo ma dimbali waaye? Mu ne ko nu ma lay dimbali? Mu ne ko nga waxal ma sa borom rek, gannaaw am nga ngërëmam ba mu dugal la ci teraanga ji, waxal ma ko mu jéggal ma ci sa barke. Ah, loolu de man wax dëgg Yàlla, waaye dimbali ma rek. Ah, suñu borom, kii de mas na ma may ndox fekk ma mar lool, moom de dafa bëggoon ah nga baal ko. Mu ne ko na génn. Mu génn, ñu naq ko ci 70 géej yu koy laabal, ndax bu demee àjjana xet ga du sonal waa àjjana, ñu dugal ko àjjana. Ñu ne nag kon jëmm ji bu nekkee ci dundam bi salaatu ala nabi, wala bis bu ne nga jàng maraaxib, jaalibatul maraaxib, wala muwaahibu naafi, wala bokk jazbul qulub, wala genn xasida gu mu doon nga xam ne Sëñ Tuubaa ko tagg yonent bi, ndax am na njëriñ, bari na lool tuyaaba. Ndax nee na suñu borom nee na ko lu dul alquran ak hadis saw bind ma ko gënal. Kon nag yaakaar naa ne jàng ko te am na ci xasida yoo xam ne yépp sax ñoddi la jañ la, waaye xam ngeen ni mu ko séddalee ak yenn ci xasida yi nga xam ne dañ na nangam la gën a ci la gën a aay, bari nañu ci duggee dana yaatu lool. Waaye jullit bi daal war na farlu, ndax bu ëllëgee du bokk ci mu fàll su ne, maanaam ñi perte, ñi desewul dara daal. Ndax bu ñu dekkee yowmal xiyaam, dana am ñoo xam ne dañuy dekkee waajtaay wu gën a rafet, dara du manqué, te lu gën a rafet moroom nga ne kii bañ di la seetaan. Am ñoo xam ne mbubb ak tubéy rek, duñ sol daal, duñ sol mbaxane, ñii dekki tubéy kese la ñuy sol, seen koll bi ne ci bitti. Ak ñi nga xam ne dañuy ngemb wala ñu sol kiloot, ak ñu sol silib, ak ñoo xam ne xaaw fàlle doo ngay wër seen ndiggali ba bëy ak xar yi topp ci ñoom di leen ree. Day na waar de àllaaxira de. Bu ko defee am na jikko yoo xam ne keroog lay feeñ, ñi nga xam ne seen jikko moo doonoon rëy, dañ leen junniy nit nañu bokk benn sëriñ, du tax ñu yem de, du tax ñu yem de, ndax kenn ku nekk ak la ngay jëf fa ngay rawee sa moroom. Gannaaw wóolu gi moom, ni ko sëñ Mourtada Amar waxe léegi, wóolu gi moom kenn ku ci nekk àgg na ci dayo bu wóolu ci sëñ Touba. Yaakaar naa ne benn murit a gën a gëm sëñ Touba, benn murit moom jafe naa xam, ndax kenn ku ci nekk jaral na la lépp, fu ñu ko tuddee jaral na la ñàkk loo amoon. Kon nag gëm ak sopp gi moom mat na sëkk, mu des liggéey bi. Ndax sëñ bi doyloowul woon ci taalibe yi ni leen nañ ma sopp rek de ak nañ ma gëm, déedéet. Daf daan santaane farlu. Waxtu wi mu daan may nit ñi ci waar leen ak yee leen, li mu gàtt gàtt dafa amoon loo xam ne waxtu bu jeexee rek loolaay toll ak moom ne ko jeex na, day dal di day dagg fa wax jeex, fa kàddu ga toll woon fa lay yem, dal di ne bërët ne irji'u ila rabbikum, daal di ne kàpp bun dem, duñ ko gisati ba muy génnati. Farlu googu mu farlu nga xam ne gisatul dara ci àdduna lu dul boroomam. Murit yi nañ ko jéem a xam, ma ne doonte picc mu ñuy wax përëntaan ñu ne moo gën a mën a naaw ci picc yi, doonte bu dee naaw mellantaan di doxit seenu gaawaay sore ne, waaye lu mu sore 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 na jéem a dox rek. Kon taalibe bi na jéem a xeñtu li sëñ bi daan def rek te di ko liggéeyal nag. Dégg ngeen noonu mu waxe ni mu séddalee taalibe yi. Taalibe bi nga xam ne dafa aju ci moom te jaamu Yàlla te liggéeyal ko, dana dem àjjana bi xayri xisaabin. Bi xayri xisaabin nag lu mat a seetlu la, ndax alxisaabu kat doy na waar moom.
Ndax ramm moom dem na ba bunt safara, dem na ba biir safara sax, ñoqee nit ca safara, ca lëgg-lëggi safara, fekk ñu ub mbanaga ci moom, mbana gi wañax muy wëndeelu ni doge yàpp yooyu di wëndeelu ci mbanagu bax, ñu seppi ko génne sax, rammu àgg na foofa. Rammu àgg na ci sukuraat. Sukuraat tàmbali bëgg a metti, sëriñ bi ñëw fel ko, mu dali njaañ njaga. Waaw, nit ki daal di am jàmmam ba ba kanam rot, du dajeeg lu dul xel fekk sëriñ ba ca bàmmeel ba, mu di ko gàttandu. Na murit yoo xam ne buñ tàllalee jëmee ci buntu bàmmeel rek, Sëriñ Tuubaa nangu ci ay ñaari loxoom. Mës nañu denc ab néew ci dëkk. Ñu ko dencee ba génn, bi ñu delloo ci kër ga di waxtaan, ñett ñu yëgoowul, ku ci nekk ne man daal dafa mel ne damay yëg lu gàttandu néew bi biñ koy dugal ci bàmmeel. Ñett ñu ko yëgandoo te bokkuñu. Waaw, kenn ku ne wax ko. Kon nag waa Sénégal ñëpp panaraam jàmm, ndax bëgg rek yomb na. Ku bëggul nag, fan nga teg sa ñàkk bëgg googu dana jafee xam. Ndax Sëñ Tuubaa ku gëmul woon wilaaya gi sax, te xam ak farloom ak bëgg yàllaam ak xam-xamam ak jaamu yàllaam, lépp a mat rek, boo dee jullit da nga ko bëgg fa bëgg yam. Dafa jóg lépp a mat. Lu ko sëñ Moussa Ka waxeeti ba ne xaw ma ne dëddoom nga ak maandoom nga bejjaaw ba yokku ko, xam nga ko benn bi ne xaw ma lan xam-xam ba yokku ko. Waaw, dafa wane ne lépp matandoo. Kon amul loo xam ne li at yaa ko ca dolli, du ca ragal Yàlla ga, du ca jub ga, du ca farlu ga, du ca maandu ga, du ca lenn lenn loo xam ne xam-xam bee ko ci yokk wala at yi mu ama ko ci yokk, amul. Kon jullit yi, xol bi yërmande nekk, faw yërmande Yàlla tàbbi ca. Kon yërmande baax na, kenn ku nekk na yërëm lépp luy dund. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko nee ndax yërmande daañuy ndax picc sax dañ ko, mu ne waaw waaw, fi kulli zi kabidin ratbi rahmatun, bépp borom res wu tooy rek mën nañ koo yërëm, ku ko yërëm Yàlla yërëm la. Man rahima ruhme walaw dabihata asfurin. Gannaaw am jikko ju rafet ne yomal xiyam jikko ju rafet la ñuy jikko teg ci bàmmeel, ci balaas yi di ko seet, te dara gënu la diis, gënu koo diis lu alhamdulilahi. Kon jikko ju rafet mat naa sàkku. Gannaaw yéefar bi sax dana am jikko yoo xam ne dana tax duñ ko lakk, mën nañ ko mbugal waaye du dem mukk safara. Kon nag jullit bu ko melowoo dana baax. Jikko ju rafet baax na lool. Doomu aadama nag du juddu mat. Lu ci bari xamee ne boo xamee semiñ wi di ko dóor ci dàttu garab gi, waxtu wu dalee rek am na lu dagg. Noonu la turu Yàlla mel ci xol. Boo ko teewloo waxtu wu dalee rek am na lu tilim ju mu dindi. Dana dem nag ba setal xol bi, bu xol bi setee mu tàmbali dugg ci cër yi, di soppi cër yi, cër yi yaru. Bu demee ba xam ne cër yëpp yaru na, bu delluwaatee ci xol nag léegi day duy, day duy leer Yàlla ba mu fees. Daan waxtaane tuuti ci xoqa li ci sëñ bi wax ci wet googule. Kon bari njariñ ci jullit ñi baax na lool, dana xett li nit. Fekk itam ñaari jullit ñoo xam ne jubóowuñu, nga fexe ba jubale leen, kenn xamul tuyaabaam nu mu toll. Nit ki yéene boppam, yéene jullit ñépp li mu yéene boppam, moom lañ santaane. Naka noonu toroxlu, ndax toroxlu day dindi rëy. Rëy kat moo alagoon Iblis, ndax bi mu ne xalaq ana xayru minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tinin, rëy googoo ko alag. Rëy nag nee ñu Yàlla rek ko jagoo te ko ca fekk mu lakk la. Dafa amoon benn wàll boo xam ne dafay dox ci yoon wu sew woo xam ne bënit rek, bën ak ndox, nga xam ne boo jàddee rek sa tànk bi dugg ci biir ban bi, sa yére yépp yàqu. Muy dox ba dajeeg benn xaj rek, dal di jàdd ci ban bi, xaj bi jàll mu sookata. Taalibe yi toppoon ci moom ne ko: "Yow nag daal sëñ bi yaa doy waar, xaj bi rek nga xam ne xamul dara moom, muy ja tax la jàdd rek ba taq nii ci ban bi." Mu ne: "Xaj bi de moom a gën fuuf." Mu doon da nga dajeeg Yàlla bis penc ba, mu ne la: "Lii yaa ma ko tooñoon, baal naa la ko wala topp naa la ko. Lii yaa ma ko jaamu woon, nangu naa ko wala gàntu naa ko," ba mu des Yaxya Ibnu Zakariya. Kon nag lu doy waar a ngoog. Kon gannaaw jaam bu nekk am nga ëllëg lu ñu lay laaj, xol ba ñu fekk rëy day, yërmande dina ca jafe dugg. Waaye fegu itam fekk say cër, bokk na ci liy maye leer, li tax a fees Ak dëddu àdduna, dëddu nag tekkiwul bañ a fàggu de. Wa alam bi anna al kasba laa yunaafi tawakkulan la takku za itlaafi, la Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu wax. Xasbuka min tawakkulin allah tara mujre rizqika siwa rabbil wara. Doy na ci dëddu ak wàkkiilu nga xam ne rek Yàlla doo nga lay wërsëgal. Da nga sàkku sabab yi nag, nangam ji nii la ñuy sababloo, ngay sabablu. Boo sababloo it, booy sabablu da nga am yéeney jaamu Yàlla, ndax ki nga xam ne mu ngi liggéey lu mu dundale njabootam moo kii jihaar ñooyam tuyaaba képp. Waaye nag yéene ci la nit ñi rawante, ndax am na jaam Yàlla yoo xam ne farlu nañu ba amuñu jëfi aada, maanaam bu ñuy lekk dañuy yéene, bu ñuy naan am nañu yéene, bu ñuy toog am nañu yéene, bu ñuy nelaw am nañu yéene. Yéene jooju ñu yéene nag ci jaamu Yàlla, benn da ngay noppal jëmm ji ngir mu amum nooflaay bu jógee mën a def li ko war. Nga yéene ko tëdd nelaw, yaa ngi jaamu Yàlla. Ngay lekk fas yéene dundal jëmm ji nga xam ne jaamu Yàlla dafa war a jaamu. Ngay lekk am yéene jooju, yaa ngi jaamu Yàlla. Lépp looy def noonu. Bu fekkee ne xëy nga ne képp koo xam ne defal naa la dara muy njariñ, ma tey ko wala teyuma ko, ma xam ko wala xaw ma ko, def naa ko ngir Yàlla, fas naa yéene loola lépp def naa ko ngir Yàlla. Ba nga juddoo, ba ngay xëyee yewwoo ci sa lal ba ngay nelaw yépp yaa ngi jaamu Yàlla. Kon nag yéene rek moo am solo. Innamal a'malu binniyaati. Waaw. Booy jëfal sa àdduna na nga jëf ba mel ne doo dee mukk, te nga jëfal àllaaxira ba mel ne dañ ne la suba ngay dee. Ñaar yooyu na nga koy boolee. Jëfal àdduna ba mel ne doo dee mukk, jubluwuñ ci nga jëf ngir jariñoo, ngir bànneexoo, ngir denc naan nangam am naa ko, déedéet, waxuñ ci loolu. Dañ cey jublu jëf ji ngay jëf, bul ne sax danaa ko fekkee du ma ko fekkee. Jëmbatal sax bu la ñaari waxtu desoon ci àdduna sax nga yor garab na nga ko jëmbat. Ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kenn ci yéen bu yoroon bantu caru tàndarma bu mu war a jëmbat, saa di taxaw it bala na fexe ba ay saa di taxaw mu jëmbat ko. Maanaam dañu ne kooku li mu na mu mooy taamiru dunya li iradatil axirati, da ngay liggéey àdduna ngir namm ci àllaaxira. Sayyidatuna Aïcha radiallahu anha am na benn bis mu jot ci alal loo xam ne bu ñu ko doon seet ci sunu alal yi ëpp na 800 000 francs. Mu di ko joxe, joxe ko, joxe ko ba reer jot, mu reere ruy ba mbindaanam ne ko li nga sedd lépp tey ci alal mënoon nga ciy jënd genn wàllu libaru yàpp boo lekk. Mu ne ko ah, sama xel di mu ci woon, boo ma ko waxoon ma def ko. Nga xam ne Abdurahman Ibnu Awf radiallahu taala anhu, dañu bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen raaytu Abdurahman Ibnu Awf yadxulul jannata habwan, gis naa Abdurahman Ibnu Awf muy raam di dugg àjjana.